Ñun Sénégal, ñaari président la ñu am wala benn président la ñu am? Question la bu may posé. Kon lan la ci ñun ci biir Sénégal? Ousmane Sonko président la wala premier ministre la?
Kii di Fatoumata Dansokho ñëw ak ñun ci ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko, di wax ni lan moo tax mu yóbbu ki nga xam ne moo di jabaram buy génn, mel ni président dafa mel ni Sénégal ñaari président la am. Loolu nag Fatoumata Dansokho moo ko wax. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné su di like vidéo yi, ñu digtal leen li nga xamante ne ni moom la ci Fatoumata Dansokho wax.
Dama leen di ñaan, ñun Sénégal ñaari président la ñu am wala benn président la ñu am? Question la bu may posé, parce que damaa toog ma gis président Bassirou Diomaye buy dem tukki, mu yóbbu jabaram yi, kenn la ciy yóbbu, muy lu normal, muy lu légal, ndaxte moom mooy suñu président de la République, war na mën a yóbbu suñu ñaari two first lady yi, mu yóbbu ci kenn, alright? Mais ñun, Ousmane Sonko lan la ci ñun ci biir Sénégal? Ousmane Sonko président la wala premier ministre la? Ma leen di laaj, lan mooy ndeyu un premier ministre di tukki, di dem ci visite officielle au nom du peuple sénégalais, au nom de l'État, mu yóbbaale jabaram? Wala loolu ci politique bu bees bi la dugg, wala loolu lu bees la? Premier ministre, ministre buy dem tukki nga yóbbaale sa jabar ci voyage officiel yi. Dama leen di laaj, man loolu laa gis Ousmane Sonko qui se déplace, qui va en visite officielle, pas visite boppam, il va au nom du peuple sénégalais. Lan moo ci yoonu jabaram? Lan moo ci place jabaram? Sa famille laquelle ban ndomba tànk la am suñu biir dëkk? Jabaru Ousmane Sonko mi bokk ci visite officielle bi président bi Ousmane Sonko def en tant que premier ministre au niveau de la Gambie, jabaram bi Khady Kébé, lan moo ci yoonam ci biir Sénégal, si ce n'est pas une personne ordinaire, citoyen bu ordinaire? Lu ci yoonam ñun suñu poste de premier ministre? Justin Biagui, nga ne yow tu connais rien. Justin Biagui, tonton Biagui, man dama foogoon yow xam nga dara. Yow boo xamoon dara, tu allais pas venir ici raconter tes sarabia, tes nonsense. Gis nga ci déplacement moom public muy tukki mu yóbbaale jabaram, mën naa ko comprendre. Premier ministre Ousmane Sonko di tukki mu yóbbaale jabaram ci voyage officiel sénégalais yi, lu ci yoonu jabaru Ousmane Sonko suñu primature bi, lu ci yoonu Ousmane, jabaru Ousmane Sonko? Ci ay nit yoo ne ñi nee ni que ni xaalis amul ci kees yi, ci ay nit yoo xamante ne que ne nee nañu dara amul Sénégal, licenciement abusif yi am, problème de xëy ak gont bi nekk biir Sénégal, problème de facture bu seer bi, problème de faju bi, problème de jànga, problème de bourse, problème, problème sur kaw problème. Nit ñi amuñu lekk, amuñu añ, amuñu reer, amuñu dëkk. Ñoom nee nañu le don de soi, le don de soi est appliqué seulement que sur le peuple sénégalais. Mais ñoom ñooñu falu, commencé ko président de la République ba ci ministre yi, DG yi ak ñoomi seen, le don de soi n'est pas appliqué pour ñoom. Ñoom c'est le don de ma poche. Moom ñoom ci loolu la ñuy dem, ndaxte ñi ngi continuer di am seeni salaire, ñi ngi am ci médecin yi baax yi, di lekk ci lekk yi baax yi, di tukki en première classe, yore suñu jet privé bi, di ci def ci kérosène bi aux frais des contribuables, di ci jël fay ay hôtesse, feesal ay hôtel, lekk bi pour lan? Au nom de quoi? 9 mois ngeen toog ci kaw dëkk bi, lu ñu leen wax ngeen jël ko jë dëkkale ko Macky Sall, lu ñu leen reproché ngeen jël ko dugal ko ci compte Macky Sall. Macky Sall nekkatu fi. Ça fait 9 mois bi leen Macky Sall joxee lengay, 9 mois ngeen jàkkal ak sénégalais yi Di ñu bassiner avec des projets de loi, des articles cottu ndeyam bu nit mënut a comprendre. Bu dee ay projet de loi, ay articles mooy tax dëkk avancé, kon Sénégal du mus a avancé, parce que projet de loi yi ak article ak ñoomi seen kenn mucc ciy dox. Ku ñoo toog di nga xeex injustice ba nga toog, boo toogee nga jëlaat même injustice bi, nga même doole bi di jouer tamit les même injustice. La preuve, barke Demba Ndiaye la leen Barthélémy Dias waya di loo encore. Comme vous aimez des détails, comme vous aimez les détails, da ngeen ñeme détail. Amul leen makaama bi, amul leen xam-xam bi pour diriger dëkk bi. Compétence yi amul leen ko, amul leen ko. Dëkk bi bi ñu leen ko joxee ba léegi, ça fait 8 mois, 9 mois, xamu leen sa dëkk bi noo leen koy avancé loo. Ci dëkk boo xamante ne que la croissance des personnes qui travaillent pas, des chômeurs, a atteint un niveau pas possible. Ngeen xam loolu. Ngeen waroon na mun a ñëw maintenir toutes ces personnes là qui ont été recrutées, mises dans des différentes postes, ngeen mettre leen dans le droit chemin, maanaam légaliser leen, defaral leen des contrats en bonne et due forme. Mais non, na ngeen egg si ngeen pour commencer di procéder à des licenciements, di licencier rek di dem, yokk des chômeurs di dem. Xool leen kii père de famille la, xool leen kii mère de famille la, xam leen kii soutien de famille la, xamul leen dara. Yéen seen bopp doy na leen.
Dégloo ki nga xam ne moo di Fatoumata Dansokho, dafa mel temps yi moom dal ci kaw Ousmane Sonko rek lay def, ndax ki nga xam ne moo di Fatoumata Dansokho, kenn ku ne xam na ni ku daan défendre Pastef la, mais jamono yi ñu toll nii dafa mel ni xas ki nga xam ne moo di Pastef la gën a man, parce que instant yi gis nañ ni kii nga xamante ne nii moo di Fatoumata Dansokho dafa nekk koo xamante ne ni du may dara ki nga xam ne moo di Pastef. Lan moo tax nag Fatoumata Dansokho du may dara Pastef? Ndax ñi nga xamante ne ni ñoo di Pastef nee na dañuy dugg ci ay commentaire am di ko saaga, parce que nanguwuñ mu wax li nga xam ne moo di xalaatam. Fi ñu toll nii nag jël na gouvernement bi def ko gouvernement bi gën a cuune ci Sénégal ba Sénégal de Sénégal ba léegi. Moo tax lu ne lay yëkk ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko. Fatoumata Dansokho nag dafa bokk ci ñi nga xamante ne nii dañuy gunge nit ba mu yéeg, ñu daal di gëlbatiku dëddu ko di ko xas. Te tey jii nag noonu la Fatoumata Dansokho def ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko. Noonu la def ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko. Président Ousmane Sonko nag, ginnaaw bu mu demee Gambie, gis nañ ni déwri na fa, yàgg na fa, ndax mi ngi fa doon lijjanti li nga xamante ne nii luy taxal diggante Sénégal ak Gambie. Mu nekk loo xam ne lu am solo la, ñu gis ko nag. Te gis nañ ni ki nga xam moo di président Ousmane Sonko mi ngi pare pour dem fële ca Assemblée nationale. Mu nekk loo xamante ne nii mi ngi fay pareel pour def li nga xamante ne nii mooy fi réew mi fi ñu ko war a jëlee. Ki nga xam nag moo di Fatoumata Dansokho moom mi ngi leen di xamal ni depuis bi ñu yoree réew mi léegi léegi man 9 mois te defaguñ fi dara, te li nga xamante ne nii tamit leb nañ ko ci ay bor, boo xoolee toll na ci li nga xam moom la Macky Sall daan leb ci ay at. Loolu nag Fatoumata Dansokho moo ko wax. Mu nekk loo xamante ne nii nag moom it mi ngi commencé daal di dal ci kaw état bi, wëlbatiku nag di jàkkaarloog waa Pastef ñi, te waa Pastef nag jàkkaarloog ñoom yombul, ndax nekk nañ ñoo xamante ne ni ñu miin réseaux sociaux yi lañ, ñu xam ne ñuy wax la, lañ xam ne ñuy tontu la. Mu nekk nag loo xamante ne nii gis nañ ki nga xam ne moo di Fatoumata Dansokho daal may dara ñi nga xamante ne nii ñoo di waa kër Ousmane Sonko, ndax nag waa kër Ousmane Sonko ak Fatoumata Dansokho dinañ dem ba juboo wala déet, dinañ si xam dara. Ndax Fatoumata Dansokho bokk na ci ñi njëkk a taxaw di xeexal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ci réseau yi, wala boog bëri na loo xamante ne nii da ko daan def bañ daan wax naan ñii saagal Ousmane Sonko ci réseau yi, moom mi moo taxoon, parce que nag moom kenn ko xam-xam ni xam ko ci saaga, parce que ku mën a saaga la, foo ko fekk day saaga bu baax a baax a baax. Moo tax ñu bëri daan wax ni ki nga xam ne dañuy saagal Ousmane Sonko ci réseaux sociaux yi, boo masaane dégg lool rek xamal ni kii di Fatoumata Dansokho moo ko waral ak ñi nga xamante ni nii ñeneen ñi mel ni moom. Tey jii nag moo dëddu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ma jàpp ne nag patriote yi moom ku mel ni Fatoumata Dansokho bis bu leen dëddoo bokkut ci ñi nga xamante ne nii dañ koy soxla, parce que nag koo xam ne saaga rek lañ la xamee moom, loolu nekkul loo xamante ne nii lu gën la. Tey jii nag mi ngi ñëw di wax ay lii, ndax li mu wax nii nag lu am la wala amul.
Ndax kii di premier ministre Ousmane Sonko ndax buy tukki war naa mën a yóbbu li nga xam ne moo di jabaram wala déet? Ah, dinañ si xam dara. L'essentiel daal ñu ngi leen di xaar ci commentaire ndax Ousmane Sonko war na yóbbu jabaram comme ni ko Diomaye di defee wala déet, wala dañoo jagleel ki nga xam moo di premier ministre fu mu dem di yóbbaale li nga xam ne moo di soxnaam wala déet, wala nu mu demee daal. Loolu daal bëgg nañ ci ay leeral ndax daawuñ ko faral di gis ci premier ministre yi fii génn wala premier ministre yi bokkuñu, ndax kii di Ousmane Sonko ni mu may riir li nga xam ne moo di premier ministre wuute na trop ak premier ministre yi fi daan faral di jaar yu bëree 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 bëri. Mu nekk loo xamante ne nii nag lu doy waar la. Kon di leen wax ni leen daal fii daal la lépp di leeree. Ki nga xam ne moo di Fatoumata ñëw na fi wax ci loo xam ne lu am solo la. Di leen wax bu leen fàttee abonné, surtout que di like vidéo yi, ndax fi la lépp di leeree. Muy seen bii di seen CS Buzz, di seen boo xamante ni day ànd ak yëpp ci actualité ak lépp loo xamante ni rek luy soxal Sénégal la. Di leen ci faral di ànd ak moom ci suñ seen bii di CS Buzz.